Ñu ngi lay fay, gaynde.
Teewaay bi fii, lu ko waral?
Sant Yàlla rek, santaat Serigne Touba baax a baax, ànd ak sumay kilifa ku ci mel ni Père Malick Thiandoum, Serif, monsieur le maire. Ñu ay ndaw lañ rek, ku ñu yëg ñu yëg la. Monsieur le maire, bésam bii dama toog. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi, sant suñuy ñaari wayjur, di santaat Serigne Touba, di santaat Serigne Touba, di santaat Serigne Touba, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, di ñaanal suma yaay gudd fan, di ko ñaanal bépp wayjur, ñaanal suma papa fi mu tëdd suuf sedd ci kawam, di ko ñaanal mboolem doomi aadama bu dekk ci biir suuf, di ñaanal sërif mi toog, suma papa la, suma lépp la, ndax le 6 laa war a bëre, mais daf ma woo rek, ma ne ko loolu duma ci teg baat, ndax nit kilifa waxam waaw la sant. Tey ay waxam du guddee, lu ma sant bu doon suba laay bëre, barke Serigne Saliou bu ma woowee ma teew. Di ñaanal suma papa Malick Thiandoum, di nit ku baax, mu joué lu bari ci sama carrière. Plateau bu mu mës a toog invité na ma, ma ñëw toog, ma marqué sama empreinte samay morom, comprendre. Di ñaanal ñëpp, di wax monsieur le maire, ñun ay ndaw lañ rek. Tey lii boo gisee ñu def ko, dañ lay jàppale parce que ay ndaw lañ, am na lu bari lu nekk suñu ginnaaw. Suñu borom dénk nañu lu baree bari, te buñ jugee ñëpp jug, li ñu doon doon ndaw, mais bëgg nañ it ku ñu dimbali, bëgg nañ ku ñu jàppale, parce que ñun suñuy waajur rek a tax ñuy ger. Bu doon ñun ak ñun lu ñu am dañuy dem, mais li nekk suñu ginnaaw moo bëri. Gànjaay bii am naa fi cër, ndax am naa fi ay xame, am naa fi ay am di jàmm. Ma lay ñaanal tawféex ci daraja yonent bi, ba li nga bëgg ci Gànjaay yëpp suñu borom def ko. Gànjaay yàgg naa fi ñëw, mais jamono yi bi ma ñëwee Gànjaay dama tuuti ma réer, ah, ndax ni mel. Ñu ngi lay ñaanal bu baax, di la ñaanal yokkute. Waaw, ñun ay taalibe Serigne Touba lañ yu set wicc, bëgg Serigne Touba ba keroog ñuy faatu. Te yaakaar naa ni suñu xol set na wicc, te buñ ñaanee Yàlla suñu borom mun nañu suturaal. Yàlla na la suñu borom suturaal ci daraja yonent bi. Jërëjëf papa, jërëjëf, jërëjëf papa, jërëjëf papa.
Yaay, mais defe naa jëm da nga jëm ci combat bu diis, combat boo xam ne corona bi moo taxoon daaw amul, muy sa diggante Gamou Gueye, foo ci toll?
Waaw, sant Yàlla rek, comme bëggoon nañ ko bu yàgg, Yàlla dogal na ko le 6. Yàlla mi dara tëwul, Yàlla na dogal le 6 rek bis bi ñëw, ma daan Gamou Gueye, xooli leneen, parce que loolu rek laa gëm.
Est-ce que Sokh pare na fi mu nekk nii?
Non, déggoo li ma la wax, lamb ñu may préparé 2 ans, su ma parewul ba heure bi ñu laaj ma ko. Yàlla na Yàlla def ma bëre Gamou Gueye le 6, te si kàttanu Yàlla dinaa ko daan, xooli leneen.
Di nga ko daan?
Dinaa ko daan bu neexee Yàlla, dem xooli leneen. Fii ma nekk du sama place si lamb, te mbéjum kanam borom a koy fajal boppam. Si kàttanu Yàlla le 6 dinaa wane jom, wane ngor, wane fula, won leen ni fii du sama place ci lamb, damay jël li ma moom dem sama yoon.
Am na ñu bari dañuy tiit sa digganteeg moom ci côté bëre bi.
Ci côté bëre, non, man bu leen neexee ñu tiit sama diggante Gamou Gueye ci côté yëpp, mais man li ne ci man xam naa ko, te bu bis ba bu arbitre poussé loxoom damay dox ñëw jël li ma moom dem ñibbi.
Da ngay dox ci ko.
Damay dox dem jàpp Gamou Gueye daan ko, dem xool leneen ci kàttanu Yàlla.
Waaw, kon day attaqué ko, da nga koy attaqué ko ñe ko gañe ko.
Li wér te wóor mooy man Sokh maa ko wax, su arbitre poussé sama diggante Gamou Gueye nii laay def wuti ko, moo xam day taxaw, moo xam du taxaw, moo xam day ñëw wala ñëwul, dajeeg moom, bëreeg moom, daan ko, dem sama yoon ci kàttanu Yàlla.
Lii nga nar?
Si kàttanu Yàlla dinaa bëreeg Gamou Gueye ak manière, maa leen ko wax, incha Allah.
Pikine day boo xoolee nee nañ mbër yu bëri yu bëri Pikine grand combat arène nationale dañ ko ñàkk.
Loolu la Yàlla dogal budul arène.
Cey lamb dafa am monsieur le maire. Cey lamb Lamine. Dafa Malick Thiandoum. C'est bon. Papa, maa ngi lay ziar.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Maa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tey sa digg dëkk lañ la fekk.
Gaye Ndiaye, kii di tëgg kan la?
Kooku la ñuy wax Babou Sène, sama jigéen moo ko jur, papam tudde ma ko, ma yore ko ca kër ga ba waxtu wi. Layti Ndong bu Sadio ga organiser lamb sargal Babou Ngom, Mbayang war koo woy. Kii nga xamante ne man maa ko yar war koo tëgg. Monsieur le maire dal di ma defal mise 1 million pour mbër yi. Tey moom am naa satisfaction totale, sama xol dafa sedd nag ba mënu maa wax, waaye yal nañu ko Yàlla jàppale ba ñu commencé ko ci bisimilah rahmaani rahim, jeexal ci alhamdulilah rabil alamin.
Looy wax monsieur le maire?
Monsieur le maire nag dañoo doon ñoo xam ne ñun ñoo gone wandoo, doon ànd bu yàgg ba léegi. Ma koy gërëm di ko sant rek, di la wax ne li des yëpp dama bëgg bu ñu yeggee làmb ja ma waxtaan ak yéen sama diggante ak monsieur le maire.
Mais xale yi tëgg, xale yi tëgg. Koo wax mu ne yaa ko jàngal tëgg.
Sama doom la, maa ko yore sama kër ba nii mu toll nii, maa ko jàngal tëgg, maa ko yore ba wutal ko jabar, dugalal ko sama biir kër. Bu paree ci tëgg mi nii, sama kër lay ñibbi fekki soxnaam.
Kontaan ci yow.
Pape Selbe Diop ronge nangin man yam teranga fatu fona gori selbe. Pape Selbe Diop ronge nangin man yam teranga fatu fona gori selbe. Pape Selbe Diop ronge nangin man yam teranga fatu fona gori selbe. Abu yifa jigéen we nguure nde awa faye asungome. Babu yifa jigéen we nguure nde awa faye asungome. Babu yifa jigéen we nguure nde awa faye babu ngome. Babu yifa jigéen we nguure awa faye asungome. Babu yifa jigéen we nguure nde awa faye asungome. Babu yifa jigéen we nguure nde awa faye asungome.